Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di ziar, di màggal, di ndamoo, di tiitaro, di bége. Kontaan ci yéen guys. Naka waar? Lépp jàmm? Yes saay. Kon gars yi, le combat continue. Bu ñu bàyyee fenkat yi ñu génn def seen conférence des douleurs des menteurs du siècle, surtout la vietnamienne bu mu génnee def ay kàccam, ay fenam, ay njuuj njaaj, jaxase, menacé, panaché, wala ba mu li naan Aïssata Tall Aminata Sall, bu mu defee jaxase, menacé, panaché, wolof, anglais, français, pulaar, duul, dajale, raatale, taqale, duul, diw, duul, daw. Donc ñu ñëw leeral lépp. Aminata Aïssata Tall Sall, gannaaw ba nga noppee sa kàcc ak say fen, ñu yónni la di waxal na nag sénégalais yi lan moo tax Aïssata Aminata Tall Sall, la politicienne vietnamienne, cagabandi salte clandestine. Donc ñu ñëw leeral mbir yi, di leen xamal ne daal génn Aminata bokk na ci fan yi détenu politique yi génn, mu am ay interview yu ñu def ak télé tubaab yi ak tamit média wu occidentaux yi. Léegi nag xale yi ni ñuy génnee di wax sévices yi ñuy dund ci kaso yi, torture yi ñu dund ci kaso yi, ni ñu leen toroxalee ci kaso yi ak ni ñu leen fenelee ak arrestation arbitraire yi. Loolu nag dafa commencé woon di télé média occidentaux yi di ko relayer, mu commencé di partagé wu. Léegi nag mu mel ni li ñu doon waxal Sénégal am na, parce que képp ku génn, gis naa interview boo xam ni Diop Taïf sax ñu ngi ko interview ci télé tubaab bi, lu mel ni ay BBC ñi ngi Sénégal, ay Al Jazeera, ñoom ñëpp ñi ngi fa. Donc ñi ngi interview boy yi, ñi ngi interview aussi les détenus politiques. Donc ñi ngi wax nan arrestation arbitraire yi ñi ngi ko ciy dénoncé, sévices yi ñuy dund, torture yi ñu dund ci kaso bi et tout et tout et tout. Donc loolu nag bokk na ci li doon commencé di yàq deru Sénégal ci ni ñu mënee fen naan am na démocratie ak am na justice. Moo tax boo leen déglooyee Aïssata Tall Sall nu mu commenté, da ngeen di gis ni chaque fois day wax waxu Sénégal est un pays de démocratie. Loolu nag yéen taxu leen mu jóg. Loolu dafa der boo xam ne dafa yàqu ci deru Sénégal boobu, dafa yàqu ci international bi. Ñu xam ñëpp xam ne léegi Sénégal newul pays de démocratie, de justice, de liberté. Loolu ñu ko doon chanté noonu ay kàcc la, du dëgg. Donc loolu noonu la doon jéem a defar. Moo tax saa yu waxee rek ne la n'oubliez pas que le Sénégal est un pays de démocratie, de justice, de liberté, de nangam ak nangam. Donc loolu yëpp pour dóor la, pour nasaraan yi. Léegi nag bokk na ci li tax mu génn mooy interview yi prisonniers politiques yi doon def ci télé yi ak tamit débat yi nga xam ni ñi ngi leen doon invité, ñoom prisonniers politiques yi, ñuy leeral ku ci nekk nu ñu la jàppee, ay xale ndaw ñu am 18 ans, ñii 16 ans, ñii 20 ans, ñii dañ doon jaay, ñii dañoo toog di dox, ñii ñu jàpp leen ñu jëndi mburu. Donc affaire boobu commencé woon nag lu doy waar, di yàq lu bare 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 bare. Loolu moo tax Macky Sall tiit, yónni ki nga xam ni mooy Aminata Aïssata Tall Sall, mu génn. Bokk na ci ñi dàq duul ci kaw suuf, ñu dàq duul ci Afrique sow jant, Aminata Aïssata Tall Sall. Donc ñu yónni ko ñaari ministères yi, ministères yi salte lañ, ay ministères yu xasaw, ministères yoo xam ni boo mënul fen duñ la jël, boo mënul fen doo duñ la fa, duñ la mus a jël. Mooy ministère de l'intérieur ak ministère de la justice. Ñu fa jaar ñëpp dañoo salte, ñu fa jaar ñëpp ay raykatu nit lañ, ñu fa jaar ñëpp ñoo dàqa fen kuy fen ci kaw suuf. Xam ngeen ni ministère de l'intérieur, ki nga xam ni mooy Antoine Ñàkk Jom jaar na fa, bokk na ci ñu dàqa fen ci Afrique sow jant. Ki nga xam ni moom mooy Sidiki Kaba ma nga fa, bokk na ci ñu dàq fen ci Afrique sow jant. Ministre et cetera et cetera. Ministère de la justice bokk na ci Ismaïla Madior Fall, bokk na ci ñu dàq fen ci Afrique sow jant.
Ak ministère bi nga xam ni mooy ministère de la justice tey Aïssata Tall Sall Dia mooy. Donc mooy ñii mooy les quatre mousquetaires ñu dàq fen ci monde bi, les quatre mousquetaires mythomanes de la terre et du ciel, de la terre et des airs. Les quatre mousquetaires mooy Ismaïla Madior Fall. Ñëpp kenn mënu la naatable fenam, kàccam, duulam yu tooy. Dafa fen ba takk ñaari jabar, fen ba biiral leen, fen rek lay dundee. Antoine ñàkk jom bokk nañu dàqa fen ci kaw suuf ci lu Yàlla musa sàkk ci doomu aadama. Ki nga xam ni moom mooy Aïssata Tall Sall bokk nañu gën a salte ci kaw suuf, bokk nañu gën a xasaw, caga bu xasaw salte, mun a bokk ci dàqul duul ci Afrique sow jant. Ki nga xam ne mooy Sidiki Kaba, ñëpp xam ko ci salte, ci xasaw, bokk ci ñu dàqul duul ci Afrique sow jant. Bokk ñi ñooy les quatre mousquetaires. Képp kuy jaay fen, boo ñëwee kër kii di nga lem ba mu ronga toog. Képp kuy jaay fen ba dugg kër Aïssata Tall Sall, kuy yëy ba yëy yaxu bukki, yëy nga yaxu yëykatu yax. Waaye kuy fen ba dugg kër Aïssata Tall Sall, di nga xam ne fa nga fekk ku dàqa fen ci kaw suuf, da nga koy lem ba mu ronga toog. Kon kuy fen ba dugg kër Ismaïla Madior Fall, boo yeboo lem ko te toog, te xam ni sa baay mu ku dàq fen ci monde baa nga fa toog. Kuy fen ba dugg kër ki nga xam ne mooy Ismaïla Madior Fall, boo yeboo nga lem ko ba mu ron toog te tee sa gémmiñ, te xam ni ñooñu seen àdduna yëpp ci fen lañ ko dundee ba day nu ñu day. Dañoo fen ba saxi ba jaaw, fen ba saxi coq yu weex, fen ba seen bagage yi wow, fen. Ñooñu ci àdduna yi fen la ñuy dañuy nager ci àdduna yi fen. Moo tax Macky Sall ñeent ñooñu lay doxal, ñoom ñooy route, ñooy tourner en rond, ñoom ñooy nekk ay ministre, ministre de la justice, ministre de l'intérieur, ñoom ñooñu la koy jox, ñu salte lañ. Donc ngeen jàpp ni ñi nga xam ni ñoo fi toogoon, bu leen fàtte, ñoom ñoo ne woon prisonnier politique amul. Kii di Macky Sall génn na fi mer, nee na prisonnier politique amul Sénégal. Moom mooy seen maam, mooy seen maam ci fen. Moom kooku moom dafa feebar moom. Kooku yaakaar naa ne ndeyam ak baayam dañ doon fen ba jur ko. Man gëm naa ni sperme bi indi Macky Sall, jour bu baayam di tëddee yaayam, da ko doon fen, di ko fen ci noppi, di ko fen, di ko fen, di ko fen, di ko fen bu dugal bagage ya. Lu ma wóor te wóor mooy maa ko wax, jour bu bàyyi Macky Sall di roof tàngoor ndeyam, jour boobu yaayam amuloon envie mu def ko ko, da koo fen. Moo tax ñu jur ab fenkat bu mag a mag a mag bu mel ni Macky Sall. Waaw, kooku moom sperme fen la, parce que jour boobu moom c'est sûr et certain que ndeyam nanguwul, mais da ko fen. Moo tax ñu jur ab fenkat bu mag a mag a mag, interplanétaire. Loolu moo indi fii Ismaïla Madior Fall. Lu ma wóor mooy baayam jour bu muy rof tàngoor ndeyam, jour boobu d'accordul, ndeyam d'accordul, mais nax na ko ba fen ko, fen ko, fen ko, fen ko, gëmloo ko dinaa la jëndal lii, dinaa la nangam, may ma damaa sonn, roof ko tàngoor. Moo indi Ismaïla Madior Fall. Boo leen xoolee bu baax a baax a baax, wala ñu doon ay doomu biiral. Donc muy Aïssata Aminata Tall Sall, muy Antoine ñàkk jom, muy Sidiki Kaba, ay doomu biiral lañ, ay caga bordel lañ, nit yu salte lañ, nit yoo xam ne baaxuñu sax ci humanité. Ñoom ñoo waxoon ne amul prisonnier politique. Yéen ñëpp gis ngeen Macky Sall génn fii ne Sénégal amul prisonnier politique. Ismaïla Madior Fall génn na fi ne amul prisonnier politique. Aïssata Aminata Tall Sall génn na fi ne amul prisonnier politique. Antoine ñàkk jom génn na fi ci média bi ne amul prisonnier politique, Sénégal amul prisonnier politique. Sidiki Kaba génn na fi Sénégal lëmb ne Sénégal amul prisonnier politique. Waaw, tey Aminata Aïssata Tall Sall génnaat naan yaa 300 prisonniers politiques yuñ génne, 300 et quelques, et il reste 200 et quelques. Waaw, ñooñu noonu moom moo waxoon ne amul prisonnier politique di. Moom Macky Sall ne woon na Sénégal amul prisonnier politique. Ñoom moom Aïssata Tall Sall waxoon na ko, Ismaïla Madior waxoon na ko, Antoine Ñàkk Jom waxoon na ko, Sidiki Kaba waxoon na ko. Waaw, te 300 et quelques yi mu génne na ay prisonniers politiques lañ, te des na 200 et quelques. Waaw yow, ah, Sénégal lan moo fi changé ba mu mujjee am ay prisonniers politiques? Te seen baay mu mënoon duul, Macky Sall ne woon na Sénégal amul prisonnier politique. Kon ñii 300 et quelques yi ñu waxoon ne Sénégal amul prisonnier politique, tey ma dégg Aïssata Tall Sall, ñoom ñëpp quatre mousquetaires yi, ku ci nekk génnoon nga ci les plus grands menteurs du ciel et de la terre, des airs et de la terre, les quatre mousquetaires, les plus grands menteurs et mythomanes des terres et des airs. Donc ñoom ñëpp génnoon nañ fi ne ay prisonniers politiques donc amul. Tey ñoom ki mel ni Aïssata Tall Sall taxaw na, nee na am na 300 et quelques yu ñu génne, mu reste 200. Nee na ñoom trois, nee na ñoom donc maanaam 500 et quelques lañ jàpp ci prisonniers politiques. Te ñun prisonniers politiques yi mat nañ 1000 et quelques, 1500 jëm kanam. Waaw yow ñii kon ñoom daal Dañoo décider génneel ñu 500, bàyyil ñu 700 ci biir. Ñooñu ñu bugg leen wax ne dañuy prisonnier politique, bugg a wax ni ñooñu ay dañ doon dajji boutique ak dañ doon nangam ak nangam. Waaye yéen bu leen fàtte ni man sama kër baay dañ ko lakk. Dañoo bàyyi ba ñuy nelaw guddi, ñu sël ko ay pneu, sëf leen ay pneu, bugg leen taal, boyal leen. Waa léegi bu dee dañuy wax ay toj ak ay lakk, xanaa balaa ngaa jàpp kenn, man sama kër bu ngeen ko sëfee ay pneu, sol ko ba mu fees, dóor fa ay fetal, sol ko, taal leen ci biir, ñoom ñëpp mënoon cee faatu, courant bu explosé, ñu naroon dee ci biir, xale yi di yuuxu. Waaye léegi ñooñu ku def loolu nag moom, kañ ngeen koy jàpp? Yéen ne ngeen ne ñu nekk ci biir daal ñoom ñooy kon force spéciale. Boo leen génnee 200 et quelques yi, ñu ci des yëpp ay force spéciale lañ, force commando, ay force la. Waa léegi criminel bii ni nga xam ne moo bëggoon rey sama waa kër yëpp nag, ravagé leen ñoom ñëpp, ana criminel boobu, kañ ngeen koy jàpp? Waa Dame Mbodj, otom lañ crible ay bal. Waa ana kooku moom, kañ ngeen koy jàpp? Numéro 9 bi yor fii Kalachnikov bi di tirer gars yi tël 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 tël, moom kañ ngeen koy jàpp moom? Ñi rey booy yi plus de 100, kañ ngeen leen di jàpp ñoom? Ki taal oto kii Cheikh Bara Ndiaye guddi no ñëw taal, def ci safara, taal mu tàkk oto boo xam ne jar na presque 40 millions, moom kañ ngeen koy jàpp moom? Ah, ki nga xam ni moom mooy Mohamed Massaly, yéen a ministre bi, ministre de l'intérieur moo fi génne communiqué ne à partir de date bii ba date bii ba avril, kenn amul droit yore arme. Ci date boobu noonu ñu gis is ki nga xam ne mooy Mohamed Massaly génne fetal di dox carrément. Waa léegi ñuy laaj communiqué ministre de l'intérieur boobu, ministère de l'intérieur bi mu defoon ne date à partir de date tel ba avril, kenn bu mu yor arme, kenn bu mu yor jaasi, bu mu yor paaka, bu mu yor fetal. Ñu gis Massaly ci moment boobu mu génne fetal yor ko di dox di njaaba njalle te jàppuñu ko. Moom mooy kan ba kenn jàpp ko? Donc gis nga ñii ay fenkat lañ. Dama ne nañu libéré détenu politique yi. Dama ne te dem jàpp ji ko taal sama kër baay, ki ko boyal, bëggoon rey sama njaboot yëpp. Dem leen, nañ dem jàpp ji ki taal oto Cheikh Bara Ndiaye, ki criblé de balle oto Dame Mbodj. Waaye nañ jàpp ji xale yi ñu rey, ñi leen rey, ak ki nga xam ni mooy Mohamed Massaly bi nga xam ni fetal la yor ci moment boo xam ne dañoo interdire ñi yor arme. Donc ñoo ñëpp ñu ngi leen di dànkaafu ñu génne les mille et quelques détenus politiques yi ñuy fenal, sosal leen, tiiñal leen, taqal leen. Nañ leen génne, yàq seen der. C'est des bandits de grand chemin yoo xam dañ leen di cribler des balles sur des voitures, sur la voiture de Dame Mbodj, brûler ma maison familiale en pleine nuit, brûler la voiture de Cheikh Bara Ndiaye et ki nga xam ne Mohamed Massaly armé de pistolet ci boo xam ne ci moment bi nga xam ne am na arrêté ministériel jusqu'en avril 2024, il est interdit de se munir d'armes. Di wax ni nañ jàpp terroriste yi nga xam ne ñoo rey Fulbert Sambou, ñuy jaale famille jabaram bi nga xam ne génn na àdduna, Fulbert Sambou. Ñi wax ni nañ jàpp criminel yi rey Fulbert Sambou, daggate ko en morceau, sànni ko ci digg géej gi. Modus operandi bi, ñu jël ay filet de pêche ak ay yére teg leen ci wetu grotte yi ne fii lañ newoon di napp, te xam nappuñu dara, nappuñu ko. Nañ leen jàpp le plus rapidement possible. Ñu ngi koy laaj nañ jàpp ki nga xam ne ñoom ñoo jël Didier Badji dugal ko ci acide, barigo acide, sotti ko ko ba mu jeex takk. Ci lan? Moussa Fall moo ko jiiñ moom Didier Badji ne ko yow yaay jox information Ousmane Sonko. Dégg naa ni sax yow Ousmane Sonko mus ngeen bokk classe Casamance. Donc menace yooyu ba Didier Badji saaga woon ko ci, mu ne ko tu auras affaire à moi. Donc moom Moussa Fall, comme ni ma ko wax, bokk na ci ñi rey François Mancabou, bokk na ci ñu rey Didier Badji, bokk na ci ñi rey Fulbert Sambou. Donc ñooñu ñi leen rey ba léegi jàppaguñ leen. Donc les vrais criminels, les vrais nervis, Jérôme Bandiaky ba léegi jàppaguñ ko, te il est impliqué ci lépp luy crime d'État, il est impliqué. Donc ñi ngeen war a jàpp ba léegi jàppagu leen leen, ñooñu ñooy criminels yi, te ngeen libérer les détenus politiques. Ils sont plus de 1500 au lieu de 500 et quelques.
Ñu ngi koy wax ki nga xam ne mooy Aïssata Aminata Tall Sall, la mythomane, la politicienne caga bordel vietnamienne. Léegi nag ci biir wax ji it jàng naa ci ginnaaw ay fenam, lépp fen la nag, lépp fen la. Mu mel ni ab maire caga bu toog jàkkaarloog ay doomam di leen foowee. Journaliste yi mu leen di benn bennal, taf yëngal, macc maccaat, seex sàq mi, lem boxom yëy, toog nag di muut muuti. Journaliste yëpp toog jàkkaarloog moom, muy duula ka dajale, di raatale, di fen di raatale, di ruutalee ka raatale. Mais Sénégal yëpp xam ni maire bi fenkat la, dëmm la, nooxóor la, lekkat nit la, waaye caga bu salte la. Muy maire Aïssata Aminata Tall Sall. Ba léegi ci ay menaces am nee na procureur sama grand mandikat bi di Abdou Karim Diop, mandikat bi naan ubbi na ay enquête pour jàpp sama genre gi. Nee naa leen di ngeen gëj a jàppaat doomu aadama indi ko Sénégal depuis seen gàllaaj toj na ci bi ngeen jàppee ki nga xam ni mooy Assane Diouf. Bon, waxoon naa leen ko, dankaafu woon naa leen ne leen ginnaaw Assane Diouf doomu aadama doo leen ko jëleeti fii di ko yóbbu. Bu ngeen di jël Assane Diouf, ñun ñëw, ñun boobu ñi ngi woon Sénégal sax, bon dañ doon dem di ñëw, mais ñi ngi woon Sénégal. Mais jamono ji éveil de conscience bi nga xam ne def nañ ko fi, doomu aadama boo leen fi jëlee ma xam ne doo leen nit. Dañoo taxaw wuti ay avocat armé wu, xam dëkk bi ni muy doxee, wut ay avocat informé wu, mënu leen fee jëlati doomu aadama. Gis nga Assane Diouf bu ngeen koy jël, sama genre gi bu fekkoon fii lañ nekk jamono jooju, nekk ci combat internet bi ak nangam ak nangam, ndem yàgg nañ ci combat mais newuñu woon ci internet bi. Billahi doo leen ko jël, doo leen ko jël. Prise de conscience bi bu collectif bi bu amoon nii jamono jooju, doo leen jël Assane Diouf. Mënu leen fee jëlati tarfatal ay ni. Da ngeen di ubbi seen ambassade ñu rajaxe ko, ngeen bind sañuy tur naan ay topp ngeen ñu kenn jàpp ñu kenn. Canada bu ngeen fi génnee naan ay porte plainte nañ ak police bi jàpp, ma ne da ngeen di fen, da ngeen di kàcc. Benn doomu sénégalais nekkul fii di dox ñu jàpp police bi jàpp la. Ñun seen bopp sénégalais ñun ñoo jóg dem ci police bi ne leen waaye yéen da ngeen bind seen tur, ñu ne non non non, gouvernement sénégalais fenkat bi moo bind seen tur, dem leen dox seen soxla. Ba suñ jonn yàlla tey amul benn sénégalais boo xam ne jàpp nañ ko Amérique ci bu ngeen waxoon ne ñoom dañoo yàq ambassade ba, ñëpp a ngi dox seeni soxla, romb buntu ambassade ba. Ñi nga xam ne ñoom ñooy Canada même chose, ñu nekk Japon, ñu nekk feneen ak feneen. Donc ñi ngeen waxoon ne da ngeen leen di poursuivre, da ngeen leen di topp, da ngeen leen di dàqee, dañoo yàq ambassade ba wala dañoo jaxase nangam, ba suñu jonn yàlla tey amul benn doomu aadama boo xam ne interpellé nañ ko parce que ambassade la rajaxe. Te ni ngeen di def boo leen ko defaatee ñu demaat ci ambassade bi rajaxe ko, bin bin tuuti tendance rajaxe, te doo leen ñu mënal dara. Fii moom ñoo leen fi mun ci ndey, mun leen ci bàyyi. Buñ leen traqué wul fii doo leen ñu traqué. Man dama leen di wax loolu, wax naa leen ko, dañ koy jëli, dañ koy jëli. Newoon naa la boo leen ma jëlee ma xàcc ne sama nday juruma doomu cagalaa. Bés boo leen ma yéen ngeen mun ma jël fii ba yóbbu ma Sénégal, ma xàcc ne sama nday juruma, ne daf maa for. Man cagaa ma biiral, caga moo ma indi ci àdduna. Dinaa Dakar seen maam jaar fu xasaw te dara mënulu leen ma ko. Te boo leen ñëwee fii sax, boo leen feeñoo ma noq leen. Boo leen ñëwee fii da ngeen di làqatu. Autorité bu ñëw fii di bandi bandilu ma yëg ko, dinaa la ñuus. Fii ci Canada dinaa la ñuus, billaahi dinaa la noq pour wane la fii maay seen baay, fii maa ko moom, fii maa ko moom. Keneen ngeen di jàpp, keneen ngeen di toroxal wala di bundu xatal, mais ñun ñoo leen ingénierie sociale, ñoo leen ko ëppale, ñoo leen ëpp xel foofu, ñoo leen gën a nekk bandi. Ngeen foog ni dinañ leen song te amuñu ay ginnaaw, ay ginnaaw yu dëgër lañ yor, yor ay këyit woo koŋ dëgër këcc. Barke alxuraan, boo la ñëwee fii ñu ñuus leen ba ngeen day seen towey, yéen autorités yi. Te bu ñu waxee dañ naan benn espagnol moo ko noq, moo leen ñuus, benn canadien ñoo ko noq.
Kon Aïssata Tall Sall ab fenkat la. Bu muy wax loolu, Macky Sall bu muy wax naan on va les traquer, ba léegi traqué wuñ kenn. Ma ne woon Macky Sall sa baay sax mënu ma fi jëlee, man ak samay morom. Aïssata Tall Sall, ba nga nekkee ministre des affaires étrangères, nga ne woon di ñu traqué. Ba nga mujjee nekk ministre de la justice, munoo ñoo traqué. Damal noppali ko dayal te laabu te xam ni munoo ñoo traqué. Buñ traqué wul sa nday, munoo ñoo traqué. Yow Aïssata Tall Sall, buñ la futtiwul ba nga set nga day ñu laab la, munoo ñoo traqué. Sa baay munuñu traqué, sa maam munuñu traqué. Barke alxuraan, buñ traqué wul sa nday, munoo ñoo traqué. Yow Aïssata Tall Sall, sa baay Macky Sall, bu ñu traqué wul nday, munuñu traqué. Ismaïla Madior Fall, fu mu fi nekkee ministre de la justice, ne ministre de la justice ne damay traqué, ma saaga ndayam ci ñaareelu jabar ji, ne ko bu ma ko traqué wul munu ma traqué, danaa traqué ndayam moom. Bu ñëwee fii ma traqué ndayam. Ba suñ jon ba mu jóge fa ministère de l'intérieur, ba mujjee dem fi nga xam ne mooy ministre des affaires étrangères, mënuñu traqué. Seen traqué nday Aïssata Tall Sall, sa traqué nday Marème Faye Sall, sa traqué baay Macky Sall, sa traqué nday Ismaïla Madior Fall, sa traqué kooyu baay Antoine ñàkk jom, sa traqué data nday. Munu leen ñu ndayam traqué. Macky Sall, sa traqué bunu baay, sa traqué coq yaay Macky Sall. Munu leen ñu traqué, munu leen ñu traqué. Ñu ngi nii ci mbedd mi, kaay leen traqué ñu. Maa ngi nii si street bi di ko dox, kaay traqué. Seen ndangamtaanu nday mënuñu traqué. Di ko dox, di ko hendal, di xotti, di jëm kaw. Boo fi ñëwee ñu traqué sa nday, maay traqué sa nday man, dugg oto ñëw ba foofu traqué sa nday nga daw. Na benn autorité ñëw fii rek wanewu ne maa ngi fii, ma traqué sa nday, def ko vidéo. Ñoo leen gën a féroce. Seen traqué yooyu dañ koy yemale ci xoolal ña ngeen di Assane Diouf, à part Assane doo leen fi traqué nit. Da ngeen noppal seen bopp. Aïssata Tall Sall, bu doon sa procureur, sama grand mandikat bi Abdou Karim Diop moo mun a traqué. Man nekk Abdou Karim Diop, traqué naa ay doomam, mais dama xool ne ay doomam lañ booy kuul. Abdou Karim Diop procureur, doomam yaa ngi fii di jàng. Ay doom yoo xam dafa biiral seen yaay, ay doom yoo xam ne dafa takkoon seen yaay daw fooyee daw. Ñoom ñëpp ñu ngi fii Montréal fii, xam naa leen. Booy yaa ngi fii, booy ñoom Pape Diop, booy Pape Diop ay sumol mbocc. Kon bu doon traqué, man traqué naa seen ndey ba xam booy yëpp fu ñu nekk, booy localisé naa leen ba xam fépp fu ñu nekk. Boo doon traqué rek maay traqué seen ndey, mais mun leen ma traqué. Fu seen doom nekk mun naa faa dem, dagg dugg avion dem traqué seen ndey. Bu doon traqué rek ñun buñ ta bés boo leen yëngu woon rek ñu traqué ndey seen doom yi laa wax, kidnappé seen ndey, teg leen bopp bopp ci bal ci bopp. Ñoo leen gën a sari, gën leen nekk ci Camorra bi, gën leen yàgg ci Babylone bi, gën leen yàgg ci déli, ci linja, ci mafia yi, ci xol, ci kam, ci puus kaam yi, ci braqué naa mil mil yi, ci smisam wësam yi, ci magnum yi, foofoo. Ñoo leen gën a sadik foofu. Ay duul kan ngeen, doo leen traqué nday kenn. Seen menace yooyu na ngeen ko garder. Fii moom kenn mënu leen ko fee génnati. Boo yaa ngi fii, ñun ñoo leen sécuriser. Sénégal nag yokku bandi la, ku fa dem ñun mënuñu la gérer, waaye fii daal ku fi dugg ci Babylone bi nañ la gérer, nañ la sécuriser. Kenn du la traqué, duñ fi traqué kenn, mënuñu fi traqué kenn, te kenn du fi jóge di dugg ci avion ngeen takk ko di yóbbu. Loolu jeex na, ci Assane Diouf la jeexee. Seen gàllaaj toj na. Xaw ma nan ngeen dafa yóbbu Assane Diouf, jaaxal na ma. Loolu foofu rek la mun a am, Amérique rek. Donc ñii ay fenkat lañ, ay bandi salta lañ, ay wëyu lañ. Aïssata Aminata Tall Sall ñàkk jom. Marème Faye xàmmeewu ko sax naan ko yow Aminta, ba léegi neew ko tudduma Aminta. Maire boobu moo daxar ndayam, maire boobu moo ñëpp ndayam salte. Aïssata Aminata Tall Sall moo taxar data ndayam xasaw, moo xasaw ndayam. Maire boobu da nga koy xool rek bëgg a ubbi data bi ga xaq di ko rek tufli ndayam. Muy mel ni Vietnam même ñàpp ndayam sol ak morsam bi ak cheveux mi katt ndayam yooyu di xeeñ ak a dëgg ndayam. Moo xasaw Aminata Aïssata Tall Sall moo ñàpp ndayam xasaw.
Duulkat bu dëgg ndayam bi. Ay duma transhumé, ma transhumé kat sa nday te yaa ngi nii di mar bunu Marème Faye bi. Di màcc nday koy Macky Sall bi. Yaa ñëpp sa nday yow ma Aïssata Tall Sall, yaa toj sa cottu nday. Yaa dëgg sa nday matin midi soir. Ngay naan comprimé, yaa ñëpp sa nday mën a fen comprimé duul ngay naan. Ay fenalmologie. Ay fenalmologie ngay naan matin midi soir, deux matin, deux comprimés fenalmologie matin midi soir. Yaa ñëpp sa nday yow Aïssata Tall Sall, yaa toj sa cottu nday. Yaa toog ci sa dambalu baay. Yow yaa ferenku laay nday ci sa dambalu baay yow Aïssata Tall Sall, yaa ñëpp sa nday. Yaa kat sa nday. Yaa toj sa cottu nday, yaay doome xaj. Yaa dëgg sa nday yow Aminata Tall Sall, yow ay Aminata Tall Sall, yaa ñëpp sa nday. Fen nga ba kat sa nday, fen nga ba xamatoo sa buntu kër. Yaa dëgg sa nday. Yaa toj sa cottu nday. Yaa ñambaan sa daqaaru nday. Yaa doome xaj. Yaa kat sa nday, yaa juddoo ci gilam namp ci ñàpp sa nday mbaam. Yaa toj sa cottu nday. Doome xaram. Kat sa nday matin midi soir. Ngay naan fenalmologie. Foo toog di ñàpp sa nday di fen di siit rek. Sa bun gaa ngi siit, foo toog di duul. Da ngaa duul ba sa bun gi di siit. Yaa kat sa nday. Yaa toj sa cottu nday. Yaa dëgg sa nday. Yaa daqaar ñambaan sa daqaaru nday. Yaa matt nday sa làmmiñu nday. Yow yaa ñàpp sa nday. Yaa day sa bunu nday. Ba lekk nday day yaa ñàpp sa nday yow Aïssata Tall Aminata Sall. Sa coq yaay. Donc gars yi, on continue le combat. Mag bu réew rek nan ma woo, man booy bu réew laa, dinaa toj seen cottu nday ñoom ñëpp. Mag bu mën a duul woo ma, ma toj seen cottu nday. Boo xam seen xuuru baay yi laay def kat seen nday. Ñu may xool seen xol yi di change ñaa booy bi bu la ñëwee mu kat seen nday. Booy bi moom day toj seen cottu nday rek moom. Booy bi moom dafa sadik moom. Dafa sadik de, criminel la. Damay dëgg seen nday. Ñëpp seen nday laay def laa la wax. Fii ci digg Canada gi mi ngi nii ci mbedd mi. Danaa toj seen cottu nday. Ngeen xam ni fi maa ko moom yow. Fii ku fi dugg mën nga fi fekk. Chef de bande. Nee na sa Sénégal bu ma fay ñëw dafay fekk ngeen daanu, ma kataat seen ndey. Dinaa kat seen ndey ba ngeen daanu, ma ñëwaat Sénégal fekkaat leen fa tojaat seen cottu ndey. Sénégal bu ma fa ñëwee rek, mais Sénégal dinañ ma recevoir 4 jours, 5 jours, cinquième jour bi ma toj seen cottu ndey, ma wër leen opération rëbb dëmm sur le plat. Opération rëbb dëmm virtuel la, waaye bés bu ma yegsee opération rëbb dëmm visuel la, bët ak bët xuñu nga may xulli ma lay xulli may kat sa ndey yow Aminata Tall Sall, di toj sa cottu ndey yow Ismaïla Madior Fall, di daqaar sa ndey yow kii nga xam ne moom mooy Sidiki Kaba, di ñàpp sa ndey yow Antoine ñàkk jom. Billahi bu ma ñëwee virtuel ba day jeex, visuel la may dëgg seen ndey ngeen may gis ni naa kon kii nekk ci nat bi man yee man la tey rek ma kat seen ndey, dinaa dëgg seen ndey ba ngeen daanu, ma fekkaat leen foofu suul seen ndey incha allah. Tout est ci des. On continue le combat les gars, on lâche pas, on lâche pas, on lâche pas soldat, on lâche pas. Parce que ñii dama leen war a fekk foofu toj seen cottu ndey, te nii laay continuer, dara mënuñu ko ci man ba fekkaat leen foofu dama leen di daane suul seen ndey. Fu nekk nii ci daane bi lañ nekk, léegi ñu daanu, jeex na tàkk, léegi ñu daanu. Bu ma leen fekkee foofu nag suul seen ndey une bonne fois pour toutes, ñu xam ne kii ñu ko seqal ndakate kii mooy defkat bi. Ñun duñu defkat bi, dañ doon duul naan ay mandat d'arrêt international ak ay procureur rek ay nous on a ouvert des enquêtes, mais les enquêtes xam nga bu ñu ko waxee gars yi dañ koy xam te c'est pas interdit, c'est interdit, la loi interdit de dire des enquêtes. Les enquêtes, enquête kan waaye sa enquête nday waay, sa enquête porox ndollu nday Aminata Aïssata Tall Sall, sa enquête porox ndollu nday, enquête googu boo paree sa procureur bu paree di nga ko rokko sa data nday. Enquête yi ngay wax bés boo ci paree doo am foo ko yóbbu, di nga jommi ubbi sa data nday na ko ci rokkos tëj te xam ne amoo feneen foo ko jëmale. Bés bu procureur pare yàgg na nag, bu nga koy wax ba léegi dafa yàgg. Procureur Abdou Karim Diop teega pare enquête yi te jox ko mu rokkos ko ci data ndeyam, amul feneen fu mu ko yóbbu de. Bu dee fii la rek bu ñëwee ma rokkos ko ci data ndeyam, bu ko fi indee ma rokkos ko ci data ndeyam de, na la ko jox xanaa nga jàppale ko mu ubbi data ndeyam rokkos ko ci. Moom Aminata Aïssata Tall Sall ba fii moom bu ko indee naa katt lëfal ndeyam, moom ci boppam laa juutal sax katt ndeyam, doomu caga bu dëgg ndeyam.
Seen data nday Macky Sall, Aminata Aïssata Tall Sall, Ismaïla Madior Fall, ci Antoine ñàkk jom, Sidiki Kaba, seen data nday, seen data nday, seen data nday Macky Sall, Ismaïla Madior Fall, Aïssata Tall Sall, Antoine ñàkk jom, seen data nday saa yoo leen yeewoo. La dictature a atteint son apogée. Libérez leen les détenus politiques, libérez leen les prisonniers politiques. Loolu lañ leen santaane, wala dinañ toj seen cott ndey yi. Dooma xaraam yi. Télé occidental yi jot ci, médias occidentaux yi jot ci, ngeen di siisu, ñuy relayer seen torture yi ngeen di def doomu aadama yi, arrestation arbitraire yi, sévices corporels yi dans les prisons. Amu leen li ngeen di wax, ngeen naan désengorgement. Sa désengorge nday, sa désengorgement des prisons, sa désengorge nday. Boo ñu jàppoon say doom kat seen nday ci kaso bi, di nga am leen looy wax. Doomu xaraam yi da muy ñàpp seen nday yi saa yoo leen yeewoo. Yow Macky Sall, seen data nday. Yow Aminata Aïssata Tall Sall, maa ngi koy dégg mu naan vacances gouvernementales le 2. Yéen a ngi wax le 2, le 2 avril. Xaw ma lan lu tax doo leen wax ci 4 avril. Gis nga, buñ la fekkee foofu ba ñàpp sa nday, di ngeen xam ne le 2 ngeen ci pare. À part le 2, doo leen fi katt la fal ndayam toogate. Ñun ñoo leen ko assuré. À part le 2, guerre mondiale, dinañ dëgg sa nday ba ngeen plombé. Yéen pour yéen dinañ leen fi bàyyi après le 2. Le 2 mooy jeex, nga naan ay le 2 vacances gouvernementales. Ah, da ngeen di vacances yéen. Ñun ñuy kat seen nday, nga naan da ngeen di vacances. Toog leen foofu. Après le 2 ba ngeen fii toog ba naan da ngeen di, boo leen ñëwee di ngeen fi fekk beneen nit. Jóg leen dem, génnal nday kër gi, génnal nday kër gi. Nga naan ay après le 2 damay vacances. Boo ñëwee fekk ñu taal nday say bagage, génn ndayam, taal ndayam, taal nday sa lal bi nga xam ne dafa fees del ak i matt, taal nday lépp, raxasaat kër gi ba mu set. Génnal, ngeen ne le 2 vacances gouvernement, génn leen, dem leen. Boo leen ñëwee di ngeen ba xam di ngeen fa fekk seen i bagage. Si bagage yëpp la ñu génn, taal ndayam, taal seen coq yaay la ñuy def après le 2. Nga naan vacance gouvernementale na ay 4 avril. Mais ñii dañ ñoo yeb quoi. Ñii dañ ñoo yeb. Ñii xamuñu seen xetu ngemb ak seen odeur slip. Da ngeen di vacances, dem leen vacances, ngeen fekk ñu fi. Ba xam yéen dinañ leen bàyyi le 2 ngeen dem vacances, ñëw fekkaat ñu fi. Bu dee dëkk bi seen toolu baay la, bu dee dëkk bi seen toolu baay la, ah, dinañ ci xam dara. Bu dee dëkk bi seen ndono baay la, dinañ ci xam dara. Dem leen le 2 ngeen ñëwaat, ngeen fekkaat ñu fi. Jo boo leen génnee de, balaa ngeen fiyee duggaat di dina set wecc. Dem leen le 2 vacances. Le 2 avril la Macky Sall di jeexal, incha Allah. Le 2 avril nañ organiser ay élection. Nañu Macky Sall jox suñu date. Macky Sall jox ñu suñu date. Macky Sall jox ñu suñu date élection. Macky Sall jox ñu suñu date. Après le 2 doo fi ñëpp ndayam toog. Après le 2 doo fi kattati ndayam toog. Après le 2, yoog say ministre, ku ci dem vacance bu ñëwee dinañ kat seen nday, doo leen fi duggaat. Ku fi génn doo leen fi duggaat. Ñu nañ après le 2 dinañ envahir Sénégal, jël nday building yi, jël ministère yi, jël lépp, palais présidentiel doo fi duggaat ndayam après le 2. Nay leer, di nga fi organiser sañu élection avant le 2. Marème Faye Sall n'est plus xawma lan première dame, na ñëpp ndayam fële après le 2. Macky Sall dina toj cottu ndayam après le 2. Bépp ministère am bu fi ñëw naan ay man je suis le ministre, dañ kat sa ndey après le 2, incha Allah. Après le 2, on n'a plus un président, ni une première dame, ni des ministres. Dinañ kat seen nday, ngeen bàyyi ñu suñu réew après le 2. Doomu dëjjaw ndayam yi, caga yi kat seen nday, bandi salte ngeen doon, sàcc yi ñàpp seen nday. Vous avez volé nos milliards. Seen data nday. Jox ñu suñu date élection, jox ñu suñu date élection, jox ñu suñu date élection. Ñi ñuy saaga dañoo mérité ay saaga. Saaga moo gën a ndaw. Bu ma yoroon ni kof clash kat seen nday ay rafal dof yi leen di ñaanal, ñoo xam ne yéen ngeen war a faju, ñu sàcc nday seen alal, sàcc 1000 milliards, sàcc 94 milliards, sàcc alalu kuddu bi, sàcc alalu dispensaires yi, sàcc alalu Covid yi, sàcc alalu baykat yi, sàcc alalu nappkat yi, sàcc alal ñooñu. Bu ma saagul seen nday sa waay, yéen laa rus. Nga yéen tam war ngeen rus seen bopp. Ñooñu ñuy mérité saaga rek lañ mérité. Ku leen ñaanal doo nit. Ku leen moo la bàyyil saaga. Man saago ma sa papa, saago ma sa yaay. Ñi may saaga ay sàcc lañ. Ñoo la toroxal yow, ñoo la appauvrir yow, ñoo tax lekkoo naanoo, ñoo tax ngay feebar doo faju, ñoo tax munoo lekk lu dul yaboy. Boolu ceeb yëpp yaboy fa nekk. Yaboy, yaboy bu njëkk ba 100 francs la doon jar, yaboy léegi 800 lay jar benn bu ne wala 1000. Ñu may saaga dañoo mérité saaga. Ñoo leen toroxal yéen, ñoo leen tax ngeen am problème mu lekk, Ñoo leen tax ngeen am problème mu naan, ñoo leen tax mooy ngeen am problème mu feebar faju, ñoo leen tax ngeen bañ a jàngati, ñoo leen tax mun leen jàng, ñoo leen tax mun leen am tali yu baax. Ñoo ñun dañoo dar, dañoo mérité ma toj seen cottu ndey, dañoo mérité ma xar seen data ndey. Sàcc yi ñàpp seen ndey, saa yoo leen jàppee sàcc bu sàcc seen xar, ngeen sol ko ay pneu, sotti ko essence, taal ko. Ah, ñoo ñooy ñu kumba amul ndey. Sàcc bu amul dara, mel ni yow amul lu mu lekk, nga takk sab xar mu yoot xar ma, dagg buum ba di daw, nga jàpp ko, wuub sàccaay, wuub sàccaay, sol ko ay pneu, taal ko, door ko ay brique ba mu sedd. Ndeysaan, xoolal nu ñaaw lu nga ko def, te sa xar rek la sàcc, te da doon yoot pour sàcc dara ci sa biir kër. Xoolal ni nga ko def, kii sàcc sa milliard, may toj cottu ndeyam, nga ne ko non non moo laa bul saaga. Yow wér nga? Yow est-ce que wér nga? Yow est-ce que ça va? Est-ce que ça va? Yow est-ce que ça va? Kii sa dund la sàcc, kële sa xar kese la sàcc, kële sa kër di yot di sàcc lu ndaw lay sàcc, kee sa 1000 francs lay sàcc. Da la doon tafu 1000 francs, nga yuuxoo sàcce yi ñu ray ko. 1000 francs, 1000 francs la sàcc ci yow, nga yuuxoo ko sàcce yi. Peloton bi mbamb ko, peloton bi mbamb ko, sëf ko ay briques ba mu dee. Xoolal lu ñaaw yooyu. Maa ngi ziar sénégalais yi nekk fee di yuuxu, ndeysaan. Man la, man la, maa ngi leen di ziar. Mollah Morgun la. Xam naa ci internet bi la ñu nekk rek di seetaan. Xam naa tey ñi ngi doog a gis Mollah, ña ngay bu ko daanu seen balcon yi. Calmez-vous, calmez-vous, doucement, doucement, bu leen daanu, bu leen daanu. Man la, en chair et en os, di leen xeexal, di leen teewal, di leen représenter. Ndànk rek, doucement. Ki nga xam ni sàcc seen alal, sàcc seen 1000 milliards Covid, caw leen ay xiir, tëj leen ci biir kër yi, toroxal leen, ñuy saaga seen ndey, am ñu naan non Mollah bu leen saaga. Ñooñu est-ce que nit lañ? Nit di la tafu 1000 francs nga yuuxoo ko sàccee ñu rey ko. Ñaata doomu aadama ñoo nekk ci cimetière yi? Dem leen ngeen ubbi seen bàmmeel yi, laaj leen lan la fi indi. Dañ naan dama doon tafu 1000 francs, dama doon tafu kalpe boo xam ne 200 fi ci nekkoon ñu rey ma, dama doon tafu koo xam ni kalpe am 200 moo ci nekkoon ñu rey ma, mu yuuxoo ma sàccee yi, peloton yi rey ma, door ma ay briques ba ma sedd, deegu ñaaw. Ñii dama doon sàcc seen xaru tabaski, ñu yuuxoo ma sàccee yi rey ma, dóor ma ba mu sedd guy. Dem leen ubbi ci bàmmeel yi, bàmmeel yaa ngay riir. Ñaata doomu aadama ngeen fa yóbbu? Ndax ay sàccub 1000 francs, sàccub 5000, sàccub 10 000, sàccub xar, sàccub bëy. Ñii sàcc seen i milliards, ñii sàcc seen 1000 milliards fonds Covid ba, toroxal leen, dugal leen ci kër yi, paquetage leen, ku génn ñu sentiire leen, yàq seen liggéey, ne leen arrêté leen liggéey bi à 8 heures. Balaa 8 heures ñëpp di daw, sañu maire yi, sañu lépp. Ñooñu ñan lañ? Lan lañu mérité? Est-ce que mérité wuñ leen ñu rey leen? Est-ce que mérité wuñ leen ñu pendre leen ci diggu xarnu bi? Est-ce que mérité wuñ ñu jàpp leen, pendre leen, këppati seen xuur yi? Est-ce que mérité wuñ ko? Yeewu leen askan wi, dimbali leen seen bopp. Ndimbal na cay fekk loxoy borom. Ni di sacrifier seen dundu, sacrifier seen liberté pour yéen seen jàmm, pour yéen seen àq ak seen yelleef ngeen jot ci. Dee leen xeexal ñu ko mérité. Ne vous trompez pas de combat, ne vous trompez pas de combat. Ils sont pas vos amis, c'est des criminels yoo xam ne dañoo jóg pour rey leen. Ñoo sàcc seen alal, ñoo sàcc seen ay milliards yuñ def ci hôpitaux yi, ñu ne ko ragit sàcc warax. Ñoo leen di tirer ay balu fetal, ñoo yónnee policiers yi ñu leen di tirer ay balu fetal, ñu leen di rey rey yu ñaaw. Ñoo yónni policiers yi ñu leen di arrêté ci kër yi, ñu leen di tëj ci kaso yi, ñu leen di toroxal. Ne vous trompez pas de cible, ne vous trompez pas de combat. Ces gens méritent la pendaison, ces gens méritent la guillotine, ces gens méritent ay morts yu atroces. C'est vos ennemis, c'est vos ennemis, ce ne sont pas vos amis. Ne les défendez pas. Saa yu ñu amee possibilité rey leen, dañ leen di rey. Saa yu ñu amee possibilité di leen éliminer, dañ leen di éliminer. Saa yu ñu amee possibilité toroxal leen, dañ leen di toroxal. Saa yu ñu amee possibilité sàcc seen milliards, dañuy sàcc seen milliards. Ñoom ñëpp tey ay milliardaires lañ, ñu torox lañu woon démb ak bërki démb. Laaj leen Antoine ñàkk jom lu mu doonoon, salte yi, liggéey bu salte moo ko def li mu doon tey. Laaj leen ki nga xam ni mooy Aliou Sall lu mu doonoon démb ak bërki démb. Yéen la lekk seen deret, naan seen deret, lekk seen yàpp ba doon li mu doon.
Ñoom ñooy recruter ay nervi, ñu leen di tiir ay bal te duñ leen jàpp. Yërëm leen seen bopp, dee leen xeexal ñu ko mérité, avec le peuple, pour le peuple. Ñii duñ seen xarit, c'est vos ennemis, c'est des lâches, c'est des vampires. Les Farba Ngom, les Aliou Sall, les Antoine Ñàkk Jom, les Mathioutou Faye. Mathioutou Faye M3 la nekkoon, M3, il est multimilliardaire, même ay doomam ay milliardaire lañ. Yërëm leen seen bopp, ku leen ko waxul da leen di nax. Dëmm yéeg leen di seeñu, desetu leen dara. Jeunesse désœuvrée, amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan. Man seeni ennemi lay saaga seen ndey, seen ennemi laa xam ne bu ma amoon sama yéene bu matoon, rey naa seen ndey bu yàgg, ñoom ñëpp, rey yu ñaaw, ay këppati seen xuur yi benn par benn. Balaa ma ko këppati sax damay fees seen xuur yi, génne doñ yi doom par doom, di génne doom yi ñuy dund. Ay nit ay lâche lañ, ay c'est des vilains tueurs et criminels. Yërëm leen seen bopp, dimbale leen seen bopp. La patrie ou la mort, nous vaincrons. On continue ce combat, les gars, on continue ce combat, on lâche pas, c'est le plus important. Armez-vous de science, mais armez-vous de courage, d'abnégation. On continue ce combat, on n'a rien encore gagné, rien du tout, rien, rien, absolument rien. Des dealers lañ ko siqal, Mame Mbaye Niang, Pape Malick Ndour, ñëpp ay sàcckat, ay milliards la ñu toje. Lekk nañ alalu baadoola yi, naan nañ ñaqu baykat yi, naan nañ deretu pêcheurs yi, yàq nañ suñuy étude, yàq nañ suñuy université. Ay dëmm lañ, ay nooxoor lañ. Ñu mérite ñoo xam saaga gën a tuuti ci lu ñu mérité. Il mérite la guillotine, la mort par pendaison di digg république bi, place de l'indépendance. Ñu leen di teg benn benn, di leen pendre. Balaa ñu leen di pendre, ñuy këppati seen xuur yi wala ñu siikam leen. Xam ngeen siikam, ñuy siikam leen, ñuy toroxal sàcc yi ngeen di toroxal ndax dañoo sàcc seeni xar, ngeen leen di siikam. Ñii mérité nañ siikam ñoom, wala ñii ñooy kumba am nday yi. Ñoom ñoo mérité, ñoom ñoo mérité wul siikam yi. Sàcc 10 dërëm, sàcc 100 francs yi, sàcc 1000 francs yi, sàcc xar, ngeen leen di siikam. Bëgg leen dara, bëgg leen seen bopp, bu leen kenn gën a bëgg seen bopp. Lu ngeen di dund nit di doomu aadama yi dunduñu ko. Bëgg leen seen bopp, ànd leen ci li ñu leen di dimbalee, li ñu leen di jàppalee, li ñu mën ku néew ñu ngi koy def ci alal, ci xam-xam, ci possibilité yëpp ñu ngi koy saisir pour ànd ak yéen pour xeex dëmm yi. On continue ce combat. Macky Sall, nous réclamons des élections le plus rapidement possible avant le 2. Ndax avant le 2, après le 2, tu n'es plus président. Tu joues avec le temps. En ce moment-là, rien ne bouge. Tu joues avec le temps, mais tu auras affaire à nous. Ce samedi, il y aura des marches. Na ñëpp génn Sénégal ak partout, comme ni ñu ko defee samedi bi passé. Ne vous trompez pas de cible et ne dormez pas sous vos lauriers et sur vos lauriers. Yeewu leen, yeewu leen, yeewu leen, yeewu leen. It's time to wake up, wake up. People, rise up. You better wake up. It's time. Time's up now. Jóg leen, taxaw leen, fight leen seen liberté. Vous avez affaire à des criminels, à des assassins, à des sangsues sans sous qui mettent sens dessus dessous, entretiennent la grisaille et le flou. La race typique des redoutables filous, des bandits de grand chemin, des bandits à col blanc. Dañ leen fiy jëlee. Donc à partir du 2, Macky Sall n'est plus président. Ses ministres amatuñ benn légitimité. Son gouvernement dañ leen fiy jëlee. Donc organise les élections avant le 2, sinon sa génn dina ñaaw lool sax lool. Après le 2, tu verras une marée humaine devant le palais, venue pour arracher leurs droits.
Li leen war, lu ñu moomal seen bopp, incha Allah. Lu ñu la dénk le deux, dañu ko jël. Donc tu essaies de jouer avec le temps, tu auras affaire à nous, au peuple sénégalais, au peuple résistant digne. Donc chers Sénégalais, ce samedi incha Allah, ce vendredi na ñëpp génn. Ce vendredi bii passé dafa xawoon yolom, ñu ngi leen koy ñaan lillahi wa rasuli. Gars yi, Macky Sall ba léegi joxuñu date, ba léegi mi ngi foo. Te boo deful ndànk fii ak le deux du def élection de, jógul pour def ay élection de. Macky Sall jógul pour def ay élection de. Barke alxuraan newul ci programme am. Dama ne hee, jóg leen, jóg leen, mi ngi naaj, jóg leen waaj, mi ngi naaj, jóg leen waaj, mi ngi naaj, jóg leen waaj, mi ngi naaj. Macky Sall parewul pour def ay élection avant le 2, dafa pare pour continuer. Il est sur sa lancée. Vendredi, tout le Sénégal et la diaspora dans les rues pour réclamer des élections avant le 2 et pour réclamer ki nga xam ni mooy Macky Sall mu dégager de la République après le 2 incha Allah. Donc dafa war a gën a intensifier wu, na intensifier wu, mbedd mi na fees tepp le vendredi incha Allah. Ñu làbbali, ñu làbbali, ñu làbbali fas fasar gannaaw làbbali fas taxuta fasa raw, fasa nga ca kanam. Nañu làbbali. Macky Sall la ñuy nelawloo. Ñaari détenu la fi génne, la nekk ci biir a ëpp foofu, un tiers la génne. Ñu commencé mandé suñ carrière yi di taxawaalu, di wëndaaloo ko foogu metti. Dama ne takkaat leen dàll yi, takkaat leen dàll yi, for leen fetal ya, ñu jóg. Vendredi incha Allah, nous appelons tout le peuple sénégalais dans les rues de sortir, de manifester. Et samedi, la diaspora aussi dinañ taxaw, dinañ révolutionné wu, dinañ fippu, dinañ taxaw. Donc nous appelons tout le peuple sénégalais, lillahi wa rasuli, ñu moytu diversion yi, mensonge yi, manipulation yi, nañ ko moytu. Focus sur le combat. Seule la lutte libère. La patrie ou la mort, nous vaincrons. Peace and love and I'm out.